143e édition suba la ak gannaaw suba, waaye boobu ba tey gis ngeen ne télévision Futurs Médias mi ngi au cœur de l'événement. Ñu koy waxtaane itam ba tey ci Soir d'info. Monsieur le maire Magueye Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Merci beaucoup Binta, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di ziar mbooleem ñiy liggéey TFM, di nuyu mbooleem téléspectateurs yi ne ci réew mi ak ñi ne bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Seydina Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione, xalif général des Layènes. Waaye itam di beral nuyoo le coordonnateur général de l'appel, di ko masawu coono, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam ci appel bi ñu jëm. Waaye di nuyu nag waa Ngor yëpp, di leen ziar, di leen sant ak gërëm, di leen renouveler sunu confiance, di leen taralaat sunuy loxo, di am mbégte bu baax ñëwaat fii, Binta.
143eelu édition bu la Mahdi wootee ak tey, naka ngeen di waajalee suba ak gannaaw suba?
Waaw, waajal bi moom waajal bu am solo la, ndax lu rëy la. Ñu koy faral di wax, dans la commune de Ngor, appel bi mooy événement bi ci gën a rëy. Toute cérémonie, tout événement confondu, mooy événement bi ci gën a rëy. Donc dafay laaj waajkaay bu am solo ak taxawaay bu am solo, rawatina ci nga xam ne dafa nekk apport personnel ci ay mbir yu bëri, jëme ci commune bi, mais jëme ci doomu commune bi. Donc waajtaay bi, mbégte nag lañ ci àndal, mbégte mu rëy, ndax teraanga bu rëy la, àdduna yëpp jóg ñu ne sa dëkk lañ jëm. Loolu dafa laaj vraiment traitement bu am solo, waajtaay bu am solo. May remercier nag au passage waa Ngor yëpp, ndax ñëpp, toutes confréries confondues, ñëpp ànd nañ doon benn pour waajal bés boobu ak waajal teral gani ci bés boobu.
Alors, bu ñu waxee l'appel du Mahdi Hadjibou Daye Laye, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, Hadjibou Daye Laye mooy, ci bu ñu ko doon tënk, ci li muy firi ci lu gën a woyof, mooy ñëw leen wuyu woote Yàlla. Ah, Olof nag day wax ne ku la woo, boo ñëwee dina la wax wala mu jox la. Ba tax na woote bi, li ci ëpp solo mooy ba mu wootee lan la ñu jox. La mu ñu jox nag mooy li nga xam ne lu am solo la, mooy andiwaat jàmm ci àdduna, andiwaat, dindi fi tooñ ak yu mel noonu. Waaye itam li ci ëpp solo mooy fexe ba tàggataat nit ñi, yeraat nit ñi, teg leen ci yoonu diine bi nga xam ne mooy yoon bi xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moom la leen digaloon. Loolu mooy Hadjibou Daye Laye, ñëw leen. Ba ñëpp ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, mu am fu mu ñu tegoon ci wàllu gis-gis, wàllu doxalin, wàllu xam-xam. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, ñëpp wuyu si nag. Ndax doon na wax ne dara newul fii, waaye ginnaaw woote bi ñëpp dinañ wuyu si. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, ndax tey ñëpp wuyu si nañ ci Hadjibou Daye Laye jooju. Mu nekk loo xam ne noonu la amee woon màkk demb, noonu la mas di amee ci yonente bu woote rek ne wuy si leen, ñëpp dinañ ñëw. Waaye nag li may faral di wax, yonente moom yonente ba, le contenu de son message mooy li ci ëpp solo. Tey Hadjibou Daye Laye, Yàlla def na at bu jot c'est un prétexte pour la communauté layène pour ñu développer ay thèmes. Ndax bi mu ñëwee, li mu ñu andil dafa yaatu, mënul xaj ci benn édition, mënul xaj ci benn waxtaan. Moo tax comité scientifique bi, chaque appel dañuy jël benn thème. Développé woon nañ fi solidarité, développé fi bonne gouvernance, développé fi entraide ak yu bëree bëree bëri. Ba ren ñu développé paix et développement ngir mën a jukki rek ci Hadjibou jooju, woote bi mu woote, li mu andi woon, ñu mën ci jukki paix et développement, njàngale bi mu ci am, pour delloo ko askan bi.
Mu mel ni appel seen thème boobu, ça tombe à pic ci contexte boo xam ne waxuma la rek àdduna, mais Sénégal, jàmm jooju moom la ñuy wër.
Waaw, effectivement, parce que soo fàttalikoo, ay at ci gannaaw développé woon nañ fu thème ci bonne gouvernance, ndax dafa tombé woon ci jamono boobu mu nekkoon lu doon ñëwaat ci actualité bi. Ñu tànnoon bonne gouvernance pour waxaat nit ñi ban yoon la diine jàngale, waaye ban yoon la Seydina Limaamu alayhi salaam jàngale ci lu jëm ci loolu. Donc ren itam ñu jëlaat lu am solo muy wàllu paix ak développement, ndax effectivement réew mi waaye àdduna yëpp foofu lañ toll tey, ci wàllu jàmm ak ci wàllu koom-koom, wàllu développement. Donc tey mu nekkaat lu ñu jukki ci woote bi pour mën ko bokk ak àdduna nag bu baax, ne leen Seydina Limaamu nii la jàngalee jàmm, nii lañ koy cultiver, nii lañ koy entretenir, waaye développement itam nii lañ koy defee. Loolu nag dafay am solo, ndax njeexital bi mooy ne damay faral di fàttali nit ñi ne Dakar, c'est la capitale économique, c'est la capitale militaire, c'est la capitale diplomatique. Donc dafay war Chaque jour communauté Layène bi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu nekk Dakar, ñuy chaque jour di anticiper ci ay mbir pour mën a tàggat seeni ndaw, waaye tàggat itam waa réew mi ci fànn yooyu, pour que Dakar am jàmm, waaye réew mi yëpp am jàmm. Ba tax na nag ren ñu jukki loolu, mu nekk lu am solo, ndax réew mi nag ay la yéwén ñu ngi jëm ñun ci suñu yaakaar ci développement bu weer, ndax ñu ngi gis ay mbir yu fiy feeñ. Ñu ngi gis ne li ëpp solo muy ressources humaines yi. Tey boo xoolee Sénégal ci fànn boobu, wax dëgg Yàlla, am na ay ressources humaines de qualité. Gis nañ ci ressources naturelles yi fi tàmbali di feeñ. Ñu am yaakaar ni ëllëgu Sénégal day doon ëllëg bu naat. Waaye nag naataange du am njëriñ mukk fekk jàmm amul.
Absolument, moo tax sànq yaa ngi wax wàllu anticipation ci waxtaan boobu, appel boobu ci jàmm ak développement, mais on a comme l'impression que dafa des, dafa mel ni ñi ñu bari jamono gi, gis nga comment ça se passe au niveau des réseaux sociaux, ñuy attaquer les leaders religieux, dans un autre contexte également ñuy woo leader d'opinion, leader religieux yi pour ñu ñëw wax ak askan wi. Naka la ñu mën a comprendre boobu contraste?
Waaw, xam nga dafa am lu am solo. Mooy ne nit, kilifa diine, kilifa aada, kilifa bu mën a doon dans sa globalité, sa responsabilité la nga yar sa njaboot. Sa Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee ci li ñuy xutba yi, mooy li nga xam ne fi ñu recueil bi ñu dajalee ay waxam yépp yi mu wax ci bi mu fi newee, ay njàngaleem, ñu dajale ko ci. Tey da nga koy misaale, day mel ni mooy constitution wu confrérie Layène. Tey ca préambule ba rek dafa teel a tàmbali pour xeextal waa këram ci am jàmm ak ñëpp. Ñëpp, waxuma sax julliti, mais jàmm ak ñëpp, ndax dafay wax ci préambule ba ne nit da ngay tàppoo jëm ci nit ñi, nit ñi tàppoo jëm ci yow. Bu nit ñi tàppoowul jëmuñu ci yow, yow it tàppoo jëm. La mu ci teg mooy laa yamdulu nasrullahi alayhi, doo am mukk ndimbalam Yàlla. Donc responsabilité la nga wut jàmm yow, jébbal ko nit ñi, waaye nit ñi itam wut jàmm jëme ci yow. Loolu nag responsabilité la ci ñëpp, ndax jàmm du jóge ci benn nit rek jëm ci ñi ci des. Tant que delloo ñu la ko, jàmm mënu fa am. Ba tax na loolu nag dafa nekk luy interpeller société bi yëpp, ña ca këru diina yaak ña ca woy politique yaak ña politique yaak ñëpp la interpeller, muy baatu jàmm boobu. Maintenant nag on a vu effectivement li xew jamono bii, ñuy massawu mbooleem kilifa diine yi, suñuy kilifa lañ, suñuy sakk lañ, ndax Sénégal nag loolu mooy suñu sakk. Wax dëgg Yàlla, c'est une exception ci wàllu diine ni fi ay tarixa nekkee, ñoom ñëpp ñu ne ci jàmm. Vraiment ñuy massawu ñëpp, di ñaan suñu borom loolu mu teel ko fi jële. Di ñaan nag wax dëgg Yàlla way politique yi, ndax Seydina Limaam alayhi salaam dafa wax ci xutbam ne diine boo ko doon misaal, laayante biir la. Da ngay laayante biir jëm ci Yàlla, laayante biir jëm ci yonent bi, laayante biir jëm ci téeréem. Ma ciy am bu ma ciy taxaw bu ma amal solo mooy da ngay laayante biir jëm ci kilifay diine yi. Mi ne lan mooy laayante biir jëm ci kilifay diine yi? Mooy da nga leen di bëgg, nga sopp leen, nga taxawul leen seen mbiri diine, waaye mbooleem koo ilif nga xiirtal ko ci loolu. Loolu dafay mel ni kuy interpeller koo xam ne da nga jiite mbooloo ak parti politique bu mu mën a doon ak foo mën a bokk, muy pouvoir ak opposition ak noonu aligné, foo mën a bokk, dafa war ci yow, ci ak jullit boo mën a doon itam, nga bëgg kilifa diine yi, wormaal leen, taxawul leen, jàppale leen seeni mbir, mais képp koo ilif nga xiirtal ko ci loolu. Te nag gis naa ne réew mi, gisaguma fi ñi fës ci langue politique yi ku ci woote leneen lu dul diine l'islam. Ñoom ñëpp ay jullit lañ ci li ñu woote. Donc war na ci ñoom tey ñu bëgg kilifa diine yi, taxawu leen. Lay xew nag, léeg-léeg nga dégg ku génn ne ah, ñun suñu parti wala suñu groupe, ñun wax dëgg Yàlla santaanewuñu loolu. Waaye dama jàpp ne loolu rek du doy. Nit ñuy taxawee di def discours wala di def ay point di wax ak askan wi ak seen njaboot, noonu la ñu waree fii jamono toll. Ku ci ne taxaw def point de presse wala nga def discours wax sa njaboot, donte bindoo ko woon ci sa charte parti, nga rappeler leen ne képp ku aju ci ñun, ñoo ngi lay ñaan nga génn ci taxawaayu xas kilifa diine yi ak ŋàññe leen. Amaana bu ko leader du parti politique yëpp defee, waan dina wàññiwaat mbir mi. Li ci des nag mooy ne kilifa diine yi nag mënuñu leen génn nag ci réew mi.
Dëgg la.
Ci lañ bokk.
Parce que quoi qu'on puisse dire, monsieur le maire, kilifa diine yi xëj na am na ñoo xam ne ñu am na yenn kàddu yu ñu yëkkati di ko teg seen kaw, mais mën nañu wax que ne la majeure partie jox nañ leen bopp te ñu ngi leen di déglu bu baax a baax. Est-ce que aussi si contexte bi nga xamante ne xale yi, yaakaar naa ne dafa am beneen forme de communication bu leen yitteel, maanaam les réseaux sociaux, est-ce que aussi jarul les familles religieuses aussi adapter seen communication à ça?
Oui, absolument. Loolu c'est très important.
Xam nga yonent bi da doon wax ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne moroomu jullitam ak ay mbokkam mucc nañ ci ay loxoom, ñenn ñi ne ñu mucc nañ ci ayam rek. Donc tey bu njëkkoon la ñu doon ragal ci ay loxoom mooy ku yor ngàndaay, jaasi wala xeej nga jëme ko ci jullit. Mais tey nit ñi yoratuñu jaasi wala xeej, clavier lañu yor ak souris. Donc tey la ñu doon ragal ci yow ci nga yor ngàndaay jëme ko sa moroomu jullit, noonu la ñuy ragale ci yow tey sa clavier bi nga yor ak sa souris nga cay bind ak di ci nàmm loo xam ne da nga koy jëme sa moroomu jullit. Ndax nag loolu baaxul, jekkul, rafetul.
Ñaaw na.
Kilifa diine yi effectivement war na ci ñoom, ndax la ñu yor ñoom message la bu ñu war a jëme ci nit ñi pour yer leen. War na effectivement ñu tàggat seen njaboot ci ñu mën leen a taxaw ci communication boobu. Waaye nag dafa am lu xam ne nit ñi dañ ko bàyyiwul xel, mooy bu njëkkoon kilifa diine yi amaana ci daara yi rek la ñu jóge. Waaye benn jamono boo seetloo kilifa diine yi nag, c'est des universitaires maintenant. Donc da nga ciy gis ñoo xam ne Sidy Lamine Niass, yàlla na Yàlla yokk leeram, doon na faral di ko wax ne këru diine boo dem jamono bii mën nga faa génn njiitam réew. Loolu nag c'est hyper important. Donc bu ñu leen bëggee ne leen bu leen wax, ça pose un problème. Foofu ñu bàyyi leen ñu wax, ñu déglu seen xelaat. Maintenant on apprécie derrière ndax baax na, baaxul, s'il y a des choses à prendre ou à ne pas prendre, ñu def ko. Waaye nag seen worma bi leen Yàlla wormaal, ñu bàyyee leen ko. Maintenant nag charge à, effectivement vous avez absolument raison, ñu adapté ñoom seen communication, utiliser réseau yooyu, non pas pour xaste wala pour tontunte, mais pour gën di xirtal xale yi ci li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon ci lu rafet.
En fait, décrypter le message yooyu xale yi di wax malgré yenn kàddu yu ñaaw yi, pour gën a mën a wax ak ñoom aussi, delloo si leen.
Dafay am solo lool, ndax xale bu mu mën doon rek dafa damay profiter ci loolu di gërëm Baye Ndiine Thiaw Laay ci di doomu xalif général Seydina Abdoulahi ak magam ji nga xam ne tey mooy coordonnateur. Pratiquement tous les samedis dañuy am ay jàng, soit à Dakar ou hors de Dakar. Mais depuis des années le message il est constant, mooy xale yi xam-xam am man-man na nekk seen priorité, te ngeen fonk seen ay waajur, te ngeen fonk kilifa yi diine yi. Je pense que kilifa yi bu ñu nekkee ak xale yi di leen tàggat, di leen fàttali yooyu xeetu message yu positif, fonk leen seen waajur, fonk leen seen kilifa, dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen liggéeyi, dinañ ne ci leneen lu dul yi xew. Maintenant nag du ñàkk, mujj jamono lañ nekk, ay dérive du ci ñàkk. Mais bu dee minime, lu ci ndaw rek mooy def dérive, c'est moins visible. Waaye bu ñu demee ba ñi ci ëpp ci réseaux sociaux yi tey ñemeetoo wax, ñemeetoo dugg, lu dul boo duggee am na benn groupe buy ñëw song la. Te ñoo xam ne ñenn ñi ay la yewén nag dañuy wax parce que xamuñu, dañuy wax parce que tàggatuñu leen, dañuy wax parce que waajaluñu leen. Waaye je pense que kilifa diine yi bu ñu leen waajalee, bu ñu leen tàggatee, amaana bu ñuy dem ci réseaux sociaux yi leneen lañ fay taxawee, neneen lañ fay amee. Te on le voit ci communauté yu bëri ñoo xam ne da ngay xool suñu mbokk murid boo jëlee Hizbut Tarqiyyah, gis nga boo leen gisee ci wàllu technologie, wàllu xam-xam, seen taxawaay leneen la du dul ŋàññ kenn. Boo ñëwee ci Laayeen di nga fekk ñu mel ni Laayeen digital, ñu am taxawaay bu rafet ci yooyu, di relayer message yu sëriñ bi ci fànn bu rafet. Boo demee suñu mbokk tijaan itam di nga gis waa Asfiya yi également. Vraiment mu ñuy leen di ñaan ñoom itam ñu gën di accompagner kilifa yi ci fànn yooyu, di mën a faciliter pour ñu décrypter le message.
Absolument. Alors bu ñu ñëwaatee ci appel bi, jamono gi ñuy wax sax le président de la République mi ngi Yoff, war a xalif bi war ko dalal Ngor, yaay maire Ngor aussi, yaa Cambérène, comment ça va se passer ci ñaari fan yi?
Ah waaw, xam nga damay profiter effectivement di ko féliciter le président de la République, di ko gërëm ci visite boobu. Muy loo xam ne c'est de coutume républicaine, bu këru diine bu nekk bu xewlee, ci veille bi wala quelques jours avant mu ñëw fa, seet si leen, ziar leen, nemmeeku leen, ñu saafonte, ñaanalante, mu dem. Jour événement bi, ministre de l'Intérieur bi nga xam ne mooy amee en charge les cultes religieux mu ñëw teewal ko foofu. Vraiment mu nekk lu rafet. Ndax suñu réew nag vraiment loolu il faut le dire. Et ñun avant may nekk maire, je suis aussi membre du comité d'organisation. Ci Sénégal rek ngay gis loo xam ne newul ci budget état, et loolu du ci ak président Macky Sall rek, ça a toujours été comme ça, newul ci budget état, mais ku xewle, muy Touba, Tivaouane, Layène, Ndiassane, le ministre de l'Intérieur, l'État prend en charge lu bëri ci sa organisation pour jàppale la. Vraiment loolu aussi lu am solo la, ñu ciy gërëm le chef de l'État, di ci gërëm itam mbooleem ñi mu àndal ci liggéey boobu. Te dëkk yi nag ah ñu ngi koy waajal bu baax, ndax muy Cambérène, muy Yoff, muy Ngor, mooy li xam ne moo fës. Mais appel tey dem na ba Malika, dem na ba Yëmbal, dem na ba Bargny, dem Lambu Wakaam bu jékki ma ba Mermoz, ñëpp Ñu ngi koy waajal ci wàccaay bi gën a rafet ak bi gën a taaru. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Mu nekk suba ak gannaaw suba.
Muy suba mardi matin bi di Cambérène, muy ouverture bi. Après midi bi di fii si Ngor, fi nga xam ne nag yéen mooy seen appel. Le lendemain nag matinée bi nekk Yoff ci cérémonie muy yoor-yoor bi. Et après midi bi itam muy cérémonie officielle bi nga xam ne mooy clôturer événement boobu.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Ñu waxtaane leneen, ndax nag maire nga, maa ngi koy wax léegi, maire Ngor nga. Ñu bëri dañoo jàppoon sax ne Yeewu Askan Wi fa nga bokk, mais ci élection yi da ngeen a àndoon kes, da ngeen a àndoon képp.
Waaw, effectivement, man ni may faral di ko waxee, c'est le moment vraiment de les remercier, mooy ñi nekk Yewwi Askan Wi, les leaders de Yewwi Askan Wi, ndax amaana cas bu exceptionnel laa ci seen biir, ndax milité wu ma ci benn parti ba fi may waxee ak yow nii. Ngor nag en fait dafa Yàlla dafa def un an avant élection yi, ñu xelaatoon ne suñu dëkk la. Ñun ñëpp, quel que soit parti yi ñu bokk wala yu ñu bokkul, ak ñay politique ak ña politiqueul, war nañ mën a booloo defar suñu dëkk. Donc ñu xelaatoon di daje di waxtaan. Boobu Yewwi Askan Wi existé wul. Bi ñuy waxtaan nag, ñu ne bu ñuy dem élection nañ xool. Bu ñu waxtaanee ba juboo, ñu seet ka ñuy jiital, ñu seet ban bannière la ñuy demee. Quelle que soit la bannière, c'est moins important. Mais nañu jiital kenn rek ñu dem. Yàlla def ci diggante bi président Macky Sall waxoon ne képp koo xam ne maire sortant nga woon, bokk Benno Bokk Yaakaar, yow lay reconduire ci gox boobu. Donc on a éliminé la bannière Benno Bokk Yaakaar. Ña fa des waxtaan. Ba ñu waxtaanee ba juboo autour d'un candidat, parce que candidat bi c'était exceptionnel, ka ñu jiital bu ñu demee bu gañee mooy nekk maire. Ñu waxtaan ci ba jiital un candidat. Waxtaan ci bannière yi également, ñu ne nag nañ xool bannière bi nga xam ne peut-être moo doon ëpp chance. Et puis moo doon gën a réunir ñëpp. Ñu tànnoon bannière Yewwi Askan Wi. Et bi ñu ko defee nag, ils ont accepté. Bien vrai que nag c'était un peu choquant pour ñoom. Milité wu ma benn parti bu constituer la coalition Yewwi Askan Wi. Ñu jiital ma, ñu war a accepter ma.
Mais lan moo tax ñu jiital la?
En fait, bi ñuy ñëw, ki ñu waroon tànn, binduñu woon turu nit. Dañu ne woon nañu jiital ay valeurs. On va choisir des valeurs, équité, ku jub, ku mën a dajale, ku mën a boot ñëpp, ku am expérience, ku ñu am ci moom yaakaar ak nangam ak nangam. Ñu jiital critères yooyu yëpp. Vraiment ñu critères yooyu doon na jël ñu bëri nag. Parce que vraiment ay nit ñu baax laa àndaloon ci kii boobu, nit ñu am solo, am xam-xam, am équité. Amaa nag Yàlla nag mooy def lenn ci ay mbir. Ba ñu waxtaanee autour de tout ça, ñu waxtaan jiital ma ci loolu, taftal ci man ay yeneen i nit. Donc ñu dem ci avec plaisir vraiment, ak honneur. Ba ñu demee présenté ko Yewwi Askan Wi, ça a posé un problème. Parce que xool nañ ne gis ne kii bokkul Pastef, bokkul PUR, bokkul Taxawu Dakar, bokkul fenn. Comment se fait-il que ñuy jël suñu bannière di ko jox koo xam ne day dem, kenn xamul ëllëgam, mën nañ xëy ëllëg, et da nga leen di comprendre aussi. Mais ñu ngi xalaat ne peut-être ëllëg mën na dem bokk parti bi wala parti bële. Bon, la ca newoon nag mooy on les a rassurés que ni ñun, li ñu amul solo mooy defar suñu dëkk. Maintenant du ñu exclure woote ndimbal ci bépp boor. Du ñu dem fenn ndax ñun ñoo def choix bañ a politique. Waaye woote ndimbal moom, dinañ woote ndimbal ñëpp, ndax nag bokk na ci critères yi ñu ma jiitalee mooy mën a dajale ñëpp. Te dès l'instant nga bokk fenn rek, wax dëgg Yàlla, tu te crées ay kii yu xaw a inutile. Donc Yàlla def na nag ñu nangul ma ko. Ne ma baax na, bon, mën nga demee suñu bannière et tu gardes ta neutralité politique. Ñu gungee ma ci nag vraiment partager ak ñun seen expérience.
Mais su ñu nee garder ta neutralité politique, ça veut dire que même boo amoon ambition tey jii sax, doo dem avec le président wala dem avec Thierno Alassane Sall wala dem avec un autre, doo ko mën, parce que Yewwi Askan Wi da nga faa joxe sa kàddu, c'est ça?
Non, sama kàddu, c'était jox nañ la suñu bannière. Yow yaa tànn politico, nangul nañ la ko. Maintenant sa ëllëg, on n'en a pas parlé. Parce que man dama jàpp ne sama ëllëg mooy bu laajee defar sama dëkk, j'ai pas besoin de militer dans un parti ou dans un autre. Mais aussi c'est le dire que aussi, mais la commune bu fekkee dañ koy jiite aussi, nekkul commune boo xam ne dañ ne commune bi dañ koy féetale parti bi wala parti bële, ba tax mu mën a jëflanteeg ñii, du mën a jëflanteeg ñeneen. C'est une commune à tous, ndax commune de Ngor Almadies, ku nekk nga fi. Am na ñu bokk Bennoo, am na ñu bokk Yewwi, am na ñu bokkul fenn, am na ñu bokk société civile. Donc mënoo leen jiite ba pare ne xaaral naa jéng jëm fii. Waaye nag bu ndimbal jotee, war nga am oyofuk ku mu mën a doon. Bu dee état, tey suñu stade bi on l'a ouvert yàggul dara, et c'est l'état qui nous a accompagnés. Am na yeneen yoo xam ne ci période nawet bi, le maire de Dakar Barthélémy Dias ñëw na jàppale ñu ci lu am solo. Parce que pour ñun defar gox boo xam ne ñëpp Développement à la base, ku def lu baax ñu waxal la ko nag.
Développement à la base.
Quel que soit foo bokk, muy parti au pouvoir, muy opposition, ku def lu baax dinañu woo ñëpp.
Élection 2024 yi ñu dëgmal nag, est-ce que da ngeen di booloowaat jéem xool kan ngeen di àndal?
Élection 2024, man Sama vision de la chose, c'est d'inviter les gens à regarder déjà tous les programmes.
Absolument.
Bul exclure kenn.
Dëgg la.
En amont, jëlal programme yëpp, nga xool ko, nga analyser sa bopp sa njariñ fan la ne. Ndax ku ne nag yaa gën a xamal sa bopp sa njariñ fan la ne. Nga xool fi nga toll ak fa nga bëgg a dem, ban programme ak ban nit buy incarner programme bi moo la fa mën a jëme. Bu baa nga dem jàppale kooku, ndax bëgguñu di tënk nit
Yéen laa wax, yéen nga xamante ne yéen a nekk Ngor.
Ñun ñi nekk On va apprécier buñ ci tolloo.
Yéen a àndoon ak Yewwi.
Xool est-ce que effectivement dañuy waxtaanaat ñun ñëpp ba tënk ci dara, ne Ngor de fi ñu bëgg mu yegg fa, bu ñu àndeek diw moo ñu cay mën a dimbali, wala bu ñu àndeek diw. Loolu bu ñu ca tolloo, incha Allah, on va apprécier. Bëgguma ci avancer en amont. Bëgguma aussi man sama conviction personnelle yóbbaale conviction ñi ci des, ndax àndu ndawle la itam, àndu mbooloo la itam. Ñu jox ma seen kàddu, jiital ma. Bëgguma aussi di leen forcer, di leen jëme ci yenn fànn yi. Waaye li wér wóor mooy bu ñu ci yeggee dinañ ci échanger, apprécier. Mu nekk nag de manière inclusive. Vraiment dajale waa Ngor yëpp, njaboot gi, góor ñi ak jigéen ñi, waxtaan. Ndax nag suñu dëkk la ñu am. Te nit ku ne nag sa dëkk moom da lay jaral lu ne. Boobaa ñu xool nag la ca gën rek ñu def
Kon ba booba, incha Allah, ñu xool fan la wànnent di mujjee ki gëtëm. Waaye ki nga xam ne moom nga wuutu ci mairie ba, am na ay jafe-jafe laata ngay jël mairie bi yoo xamante ni gàlloon nañ ko ci ndoddam. Est-ce que ba nga ñëwee ci mairie ba audité nga? Ak itam yow ba nga ñëwee ak léegi, lan lañ mën a jàpp ne liggéey nga ko fa ca gox
Waaw, ba ñu ñëwee, effectivement, comme toute gestion, ah, dañu ñëwee def nañu inventaire, xool la mu fi bàyyi par rapport ak li fi waroon ne. Xool itam projection yi la mu bind bàyyi fa ak mbir ya fa ne. Vraiment def nañu lu yaatu. Waaye nag defuñu comme yeneen ñi xam ne dañuy woy politique yi, ñëw toog rek woote ne kaay leen diw lii, diw nangam. Déedéet, on a pris le temps. Benn bu ci ne ñu ne nañ ko càmbar, xool bu dee lu doxul la, ñu xool ba xam lan la, ndax ci moom la wala ndax ci environnement bi mu nekkoon wala ndax sax c'est des partenaires. Ñu jël suñu temps, bu ñuy def suñu bilan un an, on aura largement le temps de revenir sur ça. Audité nañ nag, fekk fi ay mbir yu bëri ci yoo xam ne yu baax la ak yu baaxul. Te yi baax, à chaque fois je le rappelle, parce que administration continuité la. La ca baaxul nag, on le réserve bu ñuy def suñu bilan un an. On va On va bientôt, après appel bi, incha Allah, on va le faire, parce que mars lañ jëloon, lañ defoon suñu.
Defagu leen bilan, egg si ngeen si un an. Lan nga fa jot a defagum si gàttal, si brièvement, mën nañu teg loxo ci ne maire bi lii la fi def?
Bu dee ci yu bëri, mën naa ci jël sànq, maa ngi cité si le stade de Ngor bi nga xam ne pendant 7 ans il était resté fermé. Ba ñu ñëwee xool, def diagnostic, dañu xool lan moo tax ubbiwul. Donc ñu identifier les points bloquants, ñu leen di solutionner benn par benn. Depuis mars, benn par benn, benn par benn, ba Yàlla def tout récemment on a réglé tous les problèmes. Ministre bi ñëw mettre ko en service, muy benn point. Boo jëlee ci wàllu njàng mi, ba ñu ñëwee gis ne maire bi fi nekkoon mi ngi doon góorgóorlu ay la yeween nag di fexe xale yi ne primaire public, mu leen di jox sac ak cahier. Donc on s'est dit, on a évalué, ñu gis ne li ci gënoon métti mooy les manuels scolaires. Ñu réintégré ko ci, fexe ba xale bu nekk tu as un kit complet ci wàllu woowu. Beneen bi ci des mooy école publique. On voit que maintenant lu bëri ci seen examen yi dañ koy def ci ay copies. Te à chaque fois dañoon gis ne xale yi dañ leen doon renvoyer par défaut, ñu mën a def fay copie yooyu demee noonu. Donc on a doté les écoles de photocopieuses pour ñu mën a gérer seen bopp, ñu autonome. On a également pour la partie santé, bi ñu ñëwee laajte centre de santé bi, ay jàmbaar dëgg fa ne, ma ciy profiter di leen nuyu, di leen gërëm bu baax, di leen sargal. La ca gënoon a métti ci ñoom ca la ñu soxla woon mooy amuñu woon rajo. Donc bi ñuy ñëwee, li ñu njëkk def mooy commander, lancer commande pour radiographie. Pour mën ko jox.
Lancé ngeen commande?
Lancé nañ ko, on va bientôt réceptionner.
Yaa ngi ci voie bu baax nag.
Ñu ngi ci voie, ñu ngi ci voie Ñu ngi góorgóorlu et c'est comme ça pour wàllu social bi.
góorgóorlu nag bu baax a baax.
Ak daaw ñu def lu innovant, parce que je suis dans le digital également. Bu ñuy joxe
Parce que yaa ngi liggéey ASPT.
ASPT.
Waaw.
ASPT.
Agence,
Donc Agence sénégalaise de promotion touristique.
Yaa géré seen tout ce qui est TIC, xam te loolu moom mooy sa bëgg, moom nga jàng en fait.
Effectivement. Donc on en a profité pour utiliser loolu. Fexe ba mairie ba daaw amul rang. Ñu xëccoo xaalis ak enveloppe. On a fait des envois, on a utilisé un service de mobile money. On a fait des envois ba ñëpp ko jot ko. Ak fànn yi, fànn yeneen, incha Allah, espérons que dinañ am opportunité ñëwaat wax ak suñu waxaat suñu bilan.
ci waxtaan, incha
Ndax nag fii nag mooy suñu télé.
Mu dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Et ñu am ci fierté ak mbégte mu
Dëgg la. Ñu leen di ñaanal appel bu am solo bu xamante ne da ngeen ci door bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamina.
Amiin, incha Allah.
Monsieur le maire Magueye Ndiaye di maire Ngor, mooy suñu maire ñun ñëpp fii. Gërëm la, sant la, dem publicité. Gannaaw publicité yi, Mamadou Mohamed Ndiaye dina fi teew pour le journal.